Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki saa Sénégal yi, maa ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, Yàlla na ko saa borom yàggal te may ko ak wér, waaye di ko ñaanal mboolem xalif généraux yi ci réew mi.
Naby Vision.
Tey nag damaa yeewu baaxub Tuubaa dellusiwaat suñ koñ ba melati nam melati woon, mel nam melati woon, muy Ngiraaneen. Waaye Ngiraaneen tey dama koy bàyyi, damay jéggi Ngiraaneen, fële laa koy teg. Xanaa nag sëñ bi, dégg naa Mamour Diallo démb, xaw ma barki démb, ñëw na Touba, wax ne def nañ 54 milliards ci inondation Touba. 54 milliards yooyu mu def ci inondation Touba, diggante ban diggante ak ban diggante la? Xanaa diggante daaw ak ren, diggante daaw ak ren la wax ne moom lañ ko cinquante depuis 2012 ak léegi. 2012 ak léegi, Macky Sall na wax état, na wax ay ab état ñaata milliards lañ def ci inondation Touba diggante 2012 ak léegi. Waxuma diggante daaw ak ren de. Premier ministre demoon na Touba bu yàggut bi jafe-jafe yi Sénégal yi amee, nee nañ liggéeyu inondation, canalisation yi ñu def Touba moom la doon xoole. Liñ bëgg mooy ñu ministre yi nga xam ne ñoom la wàllum inondation concerné, wàllum assainissement ñi mu concerné, ñooñu ngir Yàlla nañu am ak ngor bu toll ni génn. Ministre Macky Sall yooyu nañu génn toog def conférence de presse ni Touba def nañ fa nangami milliards ci lu jëm ci wàllum inondation. Ginnaaw bu ñu waxee loolu ba noppi, gis nañ ndox mi hôpital Ndaamaatu, gis nañ ndox ma na mel, gis nañ jumaayu Touba jëmmi Yoon wi nga xam ne moo jigee ci jumaa ji mbedd, ndax jumaa ji mbedd fi ko wër yëpp ay mbedd la, bi jëm ci kër suñu ab ginnaaw kër suñu ab mur suñu ab laat bi jëm kër Soxna May, gis nañ foofu, jëm marché Ocass, gis nañ na mel.
Naby Vision.
Ma ne leen yéen waa Touba, yéen waa Touba laay wax, ku munta defar jumaayu Touba, li wër jumaayu Touba ndox dafa ay canal ba ndox ma bu tawee mën a dem, ku yéene wut Touba defaral leen li wër jumaay Touba ay canal ba bu tawatee lu ndox ma bari bari mu dem, ku ko yéene wut Touba jërut nga yaakaar sab koñ yow ñu defal la fa ay canal yu la yóbbul am ndox. Xaw ma li may wax dégg ngeen ko, xaw ma déggu leen. Macky Sall laa ni état Macky Sall ak état yéene wu ñoo defaral Touba li wër jumaay Touba ba ci marché Ocass, li wër Touba mosquée rek ay canal yoo xam ne bu tawee Touba ay gani ambassadeur bu ñu ñëwee, ay gani président bu ñu ñëwee, gan yi nga xam ne ay Makka ak Madina ñëpp dañuy ñëw di ñëw Touba di siyaar Sëñ Muntaxa. Bu ñu ñëwee lu metti metti moom li wër jumaay Touba danañ fa ñëw, ndax danañ kër Sëñ Touba gee lañ leen dalal. Dig digal boobu nag, ku la munta defaral ay canal, état bu la fa munta defaral ay canal ba bu tawee bu ay nit ñëwoon duñ xam ni fii am ndox dafay taa, ndox ma dem, jurut sab koñ. Man mii di yàgg a kaas ak Ngiraaneen naan Ngiraaneen at mu jot dañuy génn. Fi mu toll nii suñ kër ndox maa ngi ci biir kër ga, te lañ fa def ci xaalis ren jii, wallaahi xam yaakaaru mu noon am ndox mën nañu faa génnewaat, waaye ña ngay roñ seeni bagage, ma ngay ña ngay roñ seeni bagage. Vidéo bi dinaa ko dugal ci TikTok bi ngeen gis. Kon ñun ñi nekk Ndaamaatoog, ñun ñi nekk Ngiraaneen nag, ñun ñi nekk Kër Ñang ak jurutul ñuy xalaat Macky Sall moom defaral ñu ay canal. Moom 6 weer a ko fi dese.
Naby Vision.
Na jeexal ak jàmm, moom ak état ak ñi mu àndal ak waa système bi ñu bokk ci ñoom ñëpp, xajal ñu Sénégal, ñu andi fi lu bees tàq, defar réew mi. Waaye li ñu def ci ay milliards ci ñoom li wax damaa jël sax Touba, waaye ñoom li ñu wax ci ay milliards daa wat yéeg wax nañ 700 nangam milliards def nañ ko ci inondation. Xanaa nag inondation moom boo nee ay canal ngay def, boo tabaxee ay canal da ngeen wax ni ñu canal yi defal nañ ko fi, fii daana taa, waaye léegi bu tawatee gis ngeen ndox mi taawatul. Xanaa bu dee jumaa ji def nañ fa ay canal, xanaa bu tawee ba pare nag da ngeen ñu wax ne ñu fii defoon nañ fa ay canal, léegi bu tawee ndox mi bu dana fa dugg. Ndaamaatu googu def nañ fa ay canal lañ wax. Léegi xanaa nag bu dee def nañ fa ay canal, bu tawee ba pare ministre bi na ñëw ni fii defoon nañ fa ay canal, léegi ndox gisatu leen fi ndox, fii daan na taa, gisatu leen fi ndox. Nañ dem ñoom ci boppam, ñoom ministre yeeg ñi yor wàllum inondation yëpp, dem caméral ñu foo xamante si nii ñun xam nañ ko ci Touba bu daan taa, ñu caméral ñu ko ni ñu fii daan taa te taw na ba pare te gisatu leen mu taa. Loolu rek lañuy leen, loolu lañ leen di laaj ñun, loolu rek lañ leen di laaj. Loolu rek mooy firndeel yow fii def ko fi dara. Moom mooy Ngiraaneen day taa, Ndaamaatu day taa, jumaay Touba li ko wër day taa. Léegi ñoom mu taw taw bu metti ba taw bi jàll, ñu ñëw defal ñu caméra ni ñu gis ngeen fii taw bi fi taw ni mu baree, ñu ni leen waaw, ñu ni gis ngeen ko, gisuñu fi ndox moo fi taa. Loolu rek mooy firndeel ni yéen li ngeen di wax, milliards yi ngeen wax def nañ ko. Waaye li fekk amul, li fekk loolu amul, xam leen ni milliards yi ngeen wax te milliards yi tamit am na lu ci amaat, mooy xaalis boobu day génn de. Xaalis boobu budget la boo xam ne dañ koy voté Assemblée nationale, mu génn ñu jox ko ministre yi, waaye ñoom ministre yi ñoo koy lekk ak ànd ak président bi, ñoom ñoo koy lekk. Milliards yi day génn, Sénégalais yi fi mu toll nii tàmbali nañoo fay milliards yooyu. Buñ ne 54 milliards, 4 milliards lañ fay def, génn ay machine, gas ay pax, daal di suulaat dem seen yoon. Ñu ne def nañ ci 54 milliards, xaalis ba lekk nañ ko, lañ fa def du leen du jariñ waa koñ ba dara. Ngiraaneen ndox ma nam ba nam daan mel noonu la melaat, ñëpp génn nañ seeni kër. Touba moom wax naa leen ko, ku mun ta defar jumaay Touba ay canal, jurutut ngay xalaat fenn ñu la fay defar ay canal. Wax dëgg Yàlla, ñun sonn nañ ci Macky Sall ak nguuram gi lool ak gouvernement bi. Yàlla seede na ko. Yàlla ñu Yàlla teqale ak yow 2024.
Xawma da nga yaa ngi Assemblée nationale di voter pour génne Sonko, pour dugal Khalifa Sall, pour dugal Karim Wade. Dugalal ku la neex, génneel ku la neex. Dugalal ku la neex, génneel ku la neex. Waaye Sénégal moo ko mënoo koo jox kenn. Sénégal, ñun Sénégalais ñoo ko moomal suñu bopp, ñoo xool ku ñu neex ñu jox. Wallahi alazim, Ousmane Sonko mënoo wax a wax a wax ba génne ko ci Sénégal gi, wala nga génne ko ci élection yi, wala nga fexe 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 ba def ay pexe ba du bokk ci élection yi. Da ngay sonal sa bopp rek. Ñi ngi jéggul baax. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.